Parce que alxuraan moom nekk na loo xam ne damay wax ne nit ñi ngir ñu mën leen a nax ci diine, dañuy dox seen digganteeg alxuraan. Yande, maa ngi lay nuyu lu bare bare. Nit ñi ngir ñu mën leen a nax ci diine, dañuy dox seen digganteeg bàyyi xel alxuraan, di wut a xam li muy wax. Macha Allah, Dada, maa ngi lay fay lu bare bare. The Blue Heart, maa ngi lay nuyu. Alassane Diop, Alassane Diop, maa ngi lay nuyu yow aussi. Baye Omar Fall, maa ngi lay nuyu. Nuyul ma ñëpp, nuyul ma suñu waajur wi, nuyul ma famille bi yëpp, macha Allah. Mais maanaam macha Ibrahima Ba, maa ngi lay nuyu. Cheikh Thian Xéewal, ah macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Cheikh Thian Xéewal, kontaan nañ. Maanaam alxuraan, nit ñi ngir ñu mën leen a tënk, faaw dañuy dox seen digganteeg bàyyi xel alxuraan. Xam nga am na sax ku doon laaj fii ci Facebook bi, dañuy wax naan maanaam firi alxuraan baaxul. Alxuraan mënul nekk message, mu nekk loo xam ne dañ ko war a jëriñoo, xam li ci borom bi wax, ñu mën koo jëriñoo. Ñu ñëw nañu maanaam firi alxuraan baaxul, te ñàkk koo firi kay mooy li bon, ndax ñàkk firi alxuraan googu moo tax ñu lay indil yeneen i téere ci wet gi di la ko firil. Dañ naan la firi alxuraan baaxul ba pare di la firil yeneen i téere. Yeneen i téere yooyu ñu lay firil nag moo lay takkal ay œillères. Œillère mooy li ñuy defal fas yi ngir bañ ñuy xool ci wet yi. Ci téere yooyu lañ cee jaare. Waaye alxuraan, képp ku Yàlla defal ndimbal ba nga dem di ko bàyyi xel, li lay njëkk a yéem mooy waaw, ñun lañ ñu doon jàngal ak li Yàlla jàngale, wuute gu demee nii naka la mën a nekkee? Te wuute gi dafa jéggi dayoo, jéggi dayoo boo xam ne foo ko natt rek weesu na ko, foo ko natt rek weesu na ko. Te képp koo xam ne Yàlla defal na ko ndimbal ba muy bàyyi xel alxuraan, doomu aadama mënatulaa tënk. Man mii di wax ngeen may déglu nii, su ma leen bëggoon a tënk it ngeen lànk, ndax xam ngeen da ngeen ni xam ne du ma tus ci diine ji. Diine Yàllaa ko moom, keneen moomu ko. Diine Yàllaay kilifa gi, keneen du kilifa gi. Di ngeen xam ne yéen Yàlla ngeen amal affaire, man Yàlla laa amal affaire, yéen it kenn ku ci ne Yàlla la amal affaire. Li ñuy boole nag mooy doon gi ñu doon ay mbokk wëy gëm. Loolu moo ñuy boole, rafetal suñu diggante, loolu mooy dox suñu diggante. Waaye am na ci loo xam ne moom mënta ne moom. Nit doomu aadama bii dox ci kaw suuf mënatulaa tënk, loolu mënatul nekk. Macha Allah, Moussa Sow, maa ngi lay nuyu. La Douce, maa ngi lay nuyu ci fii. Macha Allah, nañu dellu bàyyi xel alquran. Maa ngi lay nuyu lu bare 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 bare. Amadou Jamanka, maa ngi lay nuyu. Mais loolu moom ku Yàlla defal ndimbal rek. Pas encore, Lamine Dia, pas encore. Mais am na ñu ma xam nag ñoo xam ne aji nañ ba ñibbisi ñoom ci ren jii, ñoom aji nañ ba ñibbisi, macha Allah. Am na ay mbokk yu ma xam yoo xam ne moom magóor, macha Allah, nga indi sa bii de moo ma tane moom, nga indil ma sa, nga indi sa kii bii de moo ma tane la ngay wax moom. Ah macha Allah, The Blue Hat, maa ngi lay nuyu kontaan. Ah waaw, non mais loolu mooy li am solo. Jërëjëf, maa ngi lay sant bu baax ci honnêteté bi. Macha Allah, macha Allah, kontaan nañ. The Blue Hat, kontaan nañ. Non mais man kooku xaw ma ko, ah kooku en réalité dañoo daje woon ci débat bi rek. Man xaw ma ko sax, Yàlla xam na ne kooku c'est la première fois ma gis ko, c'est la dernière fois aussi. Sa waay fii bëkk nekk amuñu, bàyyi sa caaxaan yi, bàyyi sa caaxaan yi, foo dugg indi fa ay caaxaan. Gaa ñi saaxoo, yow it dinaa lay gis ci Facebook bi lu baree bari. Maa ngi lay nuyu aussi, Cheikh Ndigal Diop. Non mais alxuraan amul loolu. Ah alxuraan, ça veut dire que arabe bi muy wax, arabe boobu amatul benn dëkk bu koy wax. Ça veut dire que soo bëggee xam ne alxuraan bi wax, da ngay dem ci alxuraan. Alxuraan mooy firi boppam. Macha Allah, Pape Malle, bàyyi ma bàyyi la nga ñëw, su ko defee nga ñëw nuyoo. Kii xorom ne waxoon na ma ne dina am benn retard de 30 minutes, loolu la ma wax. Papiko, maa ngi lay nuyu lu bare bare. Ayu, ayu, maa ngi lay nuyu. Baye Thier, maa ngi lay nuyu aussi. Ayu, maa ngi lay nuyu. Naka Lamine ak Dada de, mbaa ñoom ñëpp a ngi ci jàmm. Amin, Amina Fall bu Sëriñ Babacar, maa ngi lay nuyu. Fadal, macha Allah, kontaan nañ. Yande, maa ngi lay nuyu.
Nu mu tudd sax yow? Puy si, je sais pas. Yaa naa Puy si, maa ngi lay nuyu yow aussi. Su fekkee noonu lañ koy. Imam Assane Kunta, maa ngi lay fay aussi. Macha Allah, kontaan nañ lool. Ayu Isaak, nga nuyul ma parents yi aussi. Mbacke Anne, maa ngi lay nuyu. Bachir Junior, macha Allah, jërëjëf, kontaan nañ. Maa Codou Samb, Codou Samb, yow xam naa maa ngi baalu àq. Administrateur bi jottali na ma say message depuis weekend ba. Maa ngi doon wax naan dinaa la wax, moom waxoon na ma sax pour ma woo la. Ma ne ko woon dinaa ko def, mais Yàlla dogal semaine bi, xam nga semaine moom, xam naa ne xaw ma gars yi ñu ngi seetlu benn affaire, waaye damay fan yi yëpp loolu laay wax. Li Yàlla di wax ci Alxuraan, nit ñi suñ jaaree ci àdduna ba wéy, li ñuy wax naan lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaaha. Man da wax dëgg Yàlla, xaw ma nu mu demee daal, waaye daal xam naa ne daal doy na waar. Maanaam nii semaine di gaawee, xaw ma ndax ñëpp a ngi koy seetlu wala xaw ma ndax ñëpp a ngi koy seetlu wala déet, mais c'est extraordinaire. Li Yàlla di wax naan comme nit ñi, comme par exemple suñu demee ba bis penc, ñu laaj leen comme ñoom, comme maanaam lu ñu def ci àdduna, ñu ne ñoom defuñ fi lu dul lu mel ni ak guddi wala ak ngoon wala ab yoor yoor, ndax gaawaay bi. Moustapha Diouf, maa ngi lay nuyu, kontaan nañ. Loolu moom xam naa ne xaw ma ndax nit ñaa ngi koy seetlu wala, waaye man day wax dëgg Yàlla moom, àjjuma ak àjjuma daal ni muy gaawee ci man moom xaw naa jéggi dayoo, xaw ma nu mu demee nag. Yàlla maa ngi lay nuyu lu baree bari. Abdou Khadir Fall, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu. Guèye Muslim, maa ngi lay nuyu. Waaw, ay, c'est vrai, ah waaw, c'est vrai. Non mais non, il faut se reposer, mais ça veut dire que repos bi moo dul yomb aussi. Ah, ça veut dire que soo xoolee presque, non, kii Doudou Sylla nekk loolu Yàlla diglewu ko. Ah, safa ak witar Yàlla diglewu ko. Sylvia Nardi, maa ngi lay nuyu lu bare bari. Mais en réalité bi bis yi moom gaaw na lool lool. Repos bi moom du yomb, ndax xam naa ne daanaka nelaw, ah, xanaa di nelaw bu baax rek. Hamza Touré, maa ngi lay nuyu lu bare bare bari. Di nelaw bu baax daal, xëy na loolu moo ci tane, te loolu moom ñu ngi ci góorgóorlu, ñu ngi ciy góorgóorlu daal. Mais macha Allah, vraiment kontaan nañ. Nu mu tudd, Pape Malle, bàyyi ma jox la nga tàmbali. Su dee kii sa waay du jàll de, man su dee man nii rek.
Non, nuyool, nuyool, xam nga gars yi aussi, bon.
Waaw, mais ah, c'est ça, ah, day sant Yàlla. Fan yii rek maa ngi am koo xam ne mën naa wax ne mën naa ko considérer comme bàyyi ci man, ki ñuy wax Moussa Faye. Moussa Faye, maanaam liggéey bi mooy li ma doon wax fan yii rek. Ça veut dire que liggéey bi man dama ci seetlu, man dama ci jàng sax, dama ci jàng lu bari ci nit ñi. Dafa am nit ñoo xam ne Yàlla da leen a dimbale, maanaam dañu am ay xeetu pas-pas yoo xam ne yow sa bopp sax doo ko xam. Am na ku ñuy wax Moussa Faye, Yàlla dogal na week-end bii passé la ñu soog a déggante, te maa doon wax ci live bi naan Moussa Faye, yow bëgg naa laa xam. Moussa Faye, mën naa wax ne depuis le début, Cheikh Sy, maa ngi lay nuyu, depuis le début mu ngi ci chaîne bi. Daanaka vidéo bu ma gis, vidéo bi ñu publier, daanaka dina commenter. Te loolu depuis des années nag laa, depuis le début moom mu ngi ci. Fan yi damay def live bi may wax loolu ne am na ku ñuy wax Moussa Faye, ba léegi musuma koo dégg, musuma koo gis. Te depuis le début mu ngi ci chaîne bi. Moom ba muy seetaan chaîne bi, c'était depuis le début. Waaw, keroog nee na bi ma tuddee turam ci live bi, nee dafa kontaan ba nga xam ne jéggi na dayoo. Waaw, moo tax wax dëgg Yàlla, macha Allah, sant Yàlla. The Blue Heart, non mais The Blue Heart, wax lu ñaaw ci, maanaam wax lu ñaaw ci nit, loolu ak woote ci yoonu Yàlla dara boolewu leen. Sooy woote ci yoonu Yàlla, waxal li Yàlla wax. Soxla woo ñëw di wax ci personnes yi. Xam nga damay wax ne li am solo mooy les principes, pas les personnes. Nit suy wax ci ay personnes, dafa mel ni amul ay argument, dafa mel ni amul ay preuve ca la muy wax. Maanaam solo si nekkul les personnes, solo si mu ngi ci les principes. Parce que même nit ñi, loolu mooy ni jëriñ, wax ci principe yi. Da ngay wax ci principe yi, jox leen les références, Bàyyi leen ak référence yi, ñoom ñu dem xoolal seen bopp. Parce que yow ñëwoo, xam nga nit lu ci bari, bàyyil xel. Nit sooy tiiree ci kaw ay nit rek, yaa ngi bëgg a jël palaasu nit ñooñu, te du foofu. Maanaam nit yow lu dul dëgg ngay bañ. Lu dul dëgg nag, képp ku koy def, sooy wax nit kooku la muy dox ca du dëgg, yow loolu ngay pointer du doigt, mais pas la personne. Maanaam jëf ji, pas jëmm ji. Jëf ji, pas jëmm ji. Li ñuy wax pas-pas bi mbaa nit ki nga xam ne maanaam pas-pas bi, pas nit ki, nit ki déedéet, mais pas-pas bi. Mbir yi dëgg-dëgg foofu la nekk. Loolu mooy li am solo. Mais macha Allah, sant Yàlla, kontaan nañ. Pape Malé, bàyyi ma bàyyi la ñëw. Ibrahima Dembo, maa ngi lay nuyu. Mamadou Lamine, maa ngi lay nuyu aussi. Moussa Sy, maa ngi lay nuyu lu bare bare. Amadou Cissé, macha Allah. Sid Fofana, bismillah, bismillah, macha Allah, dëbbulu xat, jërëjëf.
Waaw, maa ngi ziar Cheikh Mbacke, di ziar ñu ne ci live bi.
Xam naa gars yi, maa ngi baalu àq ci naan gi nag, damaa génnoon daanaka, dama ñëw rek tombeek waxtu wi jot quoi.
Si, non.
Bismillah.
C'est compréhensif quoi. Di nuyu aussi ñi ne ci live bi, ah, ñi nga xam ne aussi duñ koy ñi ngi koy teewee, di ko teewee saa su ne aussi. Di leen encourager rek, di xam ni affaire yi yombul. Maa ngi leen di ziar ñoom ñëpp daal, di leen ñaanal jàmm. Di leen ñaanal aussi dégg ak topp, parce que aussi c'est pas facile. Des fois di nga ci waxtaan ak nit, nga xam ni affaire yi yombul ci moom daal. Mais sant Yàlla, parce que c'est normal. Nit moom, bu fekkee ni dañoo judd ci société boo xam ne dañoo conformiste. Donc boo génnee du lot rek, il faut que nga am jafe-jafe tuuti.
Dëgg la.
Surtout avant nit ñi di miin lu mel noonu ci yow. Mais nag li mu laaj rek mooy courage, nga xam ni vraiment nit ñi moom duñ la àtte suba. Yàlla moo lay àtte. Donc te ci ay waxu Yàlla comme ci lañ lay àtte moom. Nga fexee conforme ci li Yàlla saxal, ci li nga xam ne moom la Yàlla bëgg. Donc loolu rek moo ci am solo, mais li ci des moom, bon, loolu mbiru àddina la rek, tax àddina day jeex. Ndax kenn ku nekk ci ñun un jour du yàgg tuuti mu jóge fi. Donc li ci am solo moom mooy mu xam loolu, conscient ci loolu. Bu ko defee li muy def mu bañ cee séentu kenn, li muy gëm tamit mu xam ne da koy gëm par conviction. Pas dama koo gëm parce que fii laa ko fekkoon wala yu mel noonu, mais da koy gëm parce que dafa gis ay preuves yu leer. Te lépp aussi luñ koy wax muy am temps aussi, comme li ma koy waxee souvent, di dem di vérifier. Parce que dama wax ne nit ñi, Cheikh Mbacke waxul ci boppam, wootewul ci boppam, wootewul ci ay askanam wala yu mel noonu. Waaw, li muy wootee moom mooy kàddu Yàlla, te bu la waxee kàddu Yàlla da lay wax fam ne. Donc comme wax nañ la fam ne nag, li ci des moom mooy yaa koy defal sa bopp, mooy nga dem xool yi est-ce que kii li muy wax moo fa nekk, wala maanaam liñ ma xamaloon bu njëkk moom moo fa nekk. Souvent sax damay gis des fois ma commentaire, nit bu ñëwee di commentaire, au lieu comme li mu wax léegi, mooy maanaam nit ki di wax ci ab sujet, yow boo amul argument nga ñëw di wax ci nit ki. Souvent dama koy gis dans les commentaires, mooy nit ñi buñ ñëwee dañuy ñëw di attaquer wala ñuy laajte. Mais li amoon solo moom mooy li mu waroon laajte ci boppam, mooy moom loolu mu amoon te ñu xam te ñu gëmul gëmloo woon ko, loolu la waroon laajte, loolu fu mu jógee. Ma lay wax nit ku conscient loolu la war a njëkk a laajte. Waaw, mais malheureusement nag ñun yaruñ ci conscient, maanaam nit koo xam ne day bàyyi xel, day am day moom xelam, di mën a demander ay questions yoo xam ne c'est utile. Donc foofu rek laa doon ñëwee ba damay bañ a guddal aussi, parce que comme live bi day tàmbali te xam naa dinañ amaat ay waxtaan buñ ci war a def.
Non, mais mun nga ñëw tuuti, ah, su ko defee man le temps que may partager yenn liens yi, su ko defee loolu dina ci am solo quoi. Parce que xorom moom nee na mu ngi ñëw, mais waxoon na moom it sax, moom it même sànq bi may ñëw ci yoon wi rek ñu ngi déggante, ñu ngi déggante sànq.
Disponible tey quoi.
Ah.
Ma ne disponible tey quoi.
Non, dina ñëw. Dafa waxoon ne dina am benn retard de 30 minutes, parce que même bi ñuy ñëw ci yoon wi rek moom ñu ngi déggante. Même Muslim aussi, moom it keroog waxoon na ma ne dafa am imprévu. Tey jii tamit ne dafa am benn voyage bu mu doon def. Déglu naa ko, maa ngi ko doon jéem a woo sax, Yàlla dogal na jotuma ko. Macha Allah, Madior, maa ngi lay nuyu lu bare bari, macha Allah, bismillah.
Ñi am question aussi, ah, ñi am question jarul kii, mun ngeen envoyé question bi ci numéro bi ma affiché. Muy ci 76 bi 349 06 37.
Macha Allah.
Mën ngeen ko envoyé foofu.
Macha Allah.
Comme ça après xorom moom dina partager Question bi, comme ça Cheikh Mbacke dina ci jot, comme ça ñu tontu leen ci.
les questions.
Aussi beneen effort bi nga xam ne aussi nit ki war na ko mën a def mooy par exemple li ñuy waxtaanee nii. Parce que ñun ñëpp jaar nañ ci Li nga xam ne moom la ñu jàngaloon bu njëkk ba, nga xam ne bu ñu gisee wax yu mel nii dafay xaw a dafay jiwaloo sax laay wax. Dafa wuute ak li ñu xamoon. Donc loolu nag dafay poser ay questionnement yu bari ci sujet yu bari. Donc loolu bu la dalee te am na ay chaînes yoo xam ne actuellement nii mi ngi fonctionner, lu ci mel ni tey Nehma TV, boo demee ci YouTube, mën nga dem intégralité vidéo yi, mën nga dem nga xool ko, nga xool sujet yi wax ak yow par rapport ak aussi li nga xam ne moom mooy lënt sa xel. Léegi loolu aussi boo ci jotee, li lay gën a may confiance mooy lan? Mooy da ngay dem xool ko ci téere bi, loo fa gis comme sorte de référence boo xam ne partagé nañ ko foofu, nga dem xooli ko, xool ba xam kii li muy wax, est-ce que loolu la fa Yàlla wax, wala maanaam man liñ ma gëm la woon fa la nekk. Te boo demee, malheureusement da ngay gis ni lañ la, bon, heureusement sax laay wax, mooy boo demee da ngay gis ni heureusement li ñuy wax ñun loolu moo fay nekk te loolu la Yàlla saxal, waaye lañ la jàngaloon loolu doo ko fa fekk. Donc loolu fu mu jugee? Waaw, loolu fu mu jugee bañ la koy gëmloo? Donc foofu la problème bi nekk, mooy maanaam nit ki bu amee jotu maanaam dégg ab wax, mën a dem di ko xooleel boppam, mooy il est conscient, mooy nit kooku nit ku fonk boppam la. Parce que man loolu laay wax, nit ku fonk boppam moom mooy dem di def li ñuy wax quête de la connaissance, parce que quête de la connaissance moom mu lay yóbbu ci li nga xam ne moom mooy, comment dirais-je encore?
C'est ça, moom mooy tax nga découvrir la réalité, moo tax nga découvrir la vérité.
Waaw, non, ci ngay amee sax la li ñuy wax sax, maanaam yow paix intérieure bi ngay chercher, foofu nga koy amee.
C'est ça.
Mooy maanaam yow boo demee ba mbir yi leer ci yow, yow li nga doon questionné wu sa biir xol, li nga doon jax-jaxee sa xel. Sànq dama gis benn vidéo, benn femme bu ko partagé di wax ne moom bi mu nekkee xale dafa judd ci benn famille boo xam ne papaam dafa religieux woon. Donc moom, mais yaayam dafa nekkoon koo xam ne dafa bàyyeeku. Donc moom li mu mus a xam moom mooy xam na ni daal moom ci religion la juddu ak yu mel noonu, mais moom xelam musul nangu loolu, ndax moom liñ ko yaree xelam musu koo nangu. Bi mu demee ba am liberté, ci la fippu. Nee nag moom li mu garde tey, li nga xam ne tey mën na ko témoigner, mooy xam ne moom Yàlla am na. Donc pour wane rek ni nit ñi rejeté wuñ islam en tant que tel, mais liñ leen jàngaloon te nga xam ne boo ci demee da ngay gis ni lu bari day leen ci sa xel. Donc loolu ci boppam lañ mënul woon a boole ak seen dund, ndax loolu doo ci am paix intérieure. Parce que man dama ko daan wax, dama doon wax ne man li ma gën a yëg, li ma génne woon dëgg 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 ci li ma fekk liñ may yaree moom mooy man dama dem ba xam ne su ma continuer lii naa fekk laay doon, te man bëgguma nekk naa fekk. Mooy man dama bëgg dund ak sama conscience tranquille. Lépp loo xam ne dama naan lii dama koy engagé, ma mun ko. Su ma demee di engagé ci Yàlla, di wax ne man damaa war a topp Yàlla, te li ma gis ñu bind ko yëpp ma war cee topp Yàlla, ñu wax ne ma nii la mbir yi demee, te loolu yëpp bi ma demee xool ko mënuma koo def, ma ne man du ma nekk naa fekk. Ci laa génnee ci loolu ma nekkoon. Donc loolu dafa am solo. Léegi nag ci diggante gëstu gi di dem di xooli Yàlla, ci li ma boole ma bokk ci ñi nga xam ne dégg nañu wax yi mu leer ci ñoom, may dem nag di jël sama temps di ko vérifier. Donc loolu daf ma may benn paix intérieure bi nga xam ne tey sànq yaa ngi koy waxaat di ko rappeler, mooy maanaam boo demee ba nga xam ne da ngay settantal alxuraan, da ngay dem ba lu baaree baree bari day teel a yomb ci yow. Da ngay dem rek boo koy xool di comprendre, parce que Yàlla dafa am nu mu bindee alxuraanam. Képp ku nga xam ne moom moo ciy dem pour xellu ci, képp ku ciy dem pour gindee fa njub, yow boo demee Yàlla da la koy yombalal. Waaw, donc loolu moom dama koy baaxee ñi nga xam ne ñëpp lii yitteel na leen, muy diine yitteel na leen, ndax diine mënul ñàkk ci nit. Nit ki lu mu mënti gëm rek, maanaam diine la ci moom. Lu mu mënti topp rek diine la ci moom. Soit da ngay topp li nga xam ne moom la Yàlla wàcce, wala nga topp li nga xam ne say passion bopp la, wala nga topp li nga xam ne moom nga fekk nit ñi di ko def. Mais dans toutes les situations di nga topp dara. Comme da nga nar a topp dara nag, Yàlla yaakaar naa topp li nga xam ni yow sa biir conscience xam nga ni am na ku la bind. Démb am na, barki démb am na ku yëg si benn live, sama live, dama wax naa génn ci diine bi ma nekk, moom mu dugal ma ci diine bi mu nekk. Ma ne ko aw ma problème boobu, man soo ma bëgg lee bàyyiloo Yàlla, comme Yàlla yow gëm nga ni amul, yow mu ne moom Yàlla la. Ma ne ko léegi da nga may defaral jabar boo xam ne conforme na ak man li ma bëgg. Soo ma ko defaree, ma xam ne yow kat Yàlla nga boo xam ne da ngay bind. Bu ko defee ma bàyyi Yàlla bi ma jàppoon, ndax moom ma bind, ma jàpp ne yow Yàlla nga. Mais comme yow mënagoo bind, moom mënagoo maa bàyyiloo, ndax man golo laa. Golo bala moo bàyyi benn branche day jàpp ci beneen branche. Bala maa bàyyi Yàlla bii kay, da nga may won beneen Yàlla boo xam ne man méngoo na ak Yàlla bi, wala boog mën na def li Yàlla bi di def. Donc maanaam boo demee ba nga xam ne yeewu nga ci mbir yi, da ngay am benn façon de communication ak benn façon de pensée boo xam ne maanaam ak ku mu mënti doon mën ngaa waxtaan ak moom. Nit ki na gëm lu mu mënti gëm, mën nga waxtaan ak moom, te loolu sant Yàlla la. Waaw, en tout cas loolu sant Yàlla la. Ma bañ a gën a guddal, xam naa bu fekkee pare nga, mën nga këf parole bi. Comme ça ñu tàmbali live bi.
Non, am na solo. Ah, ça veut dire que li nga wax noonu, même su dul dara yooyu ba fa yoo xam ne nit ñi dañ ko soxla, mooy comme fi nga xam ne foofu nga waxee. Xam nga lu ci bari Maanaam nit ñi yenn saa yi dafa am noo xam ne noonu la ñuy dundee. Sànq wax nga lu am solo. Xam nga nit soo juddoo ci ab société, société boobu soo comme li may faral di wax fan yii rek, maa ngi ciy wax ak benn nit. Yaakaar naa Platon bind na ci, am na benn œuvre Platon du ñuy wax L'allégorie de la caverne. L'allégorie de la caverne, nit ki su ko liiree wala mu liir ci benn résumé, dina xam exactement lii nga xam ne moom ngay wax. Mooy nga juddu ci benn, maanaam ci benn société, société boobu ñu am pas-pas yu ñu amoon, am gëm-gëm yu ñu amoon, doon dund ci loolu depuis toujours. Nga dem ba benn bis nit ñëw ne leen: "Ah gars yi, lii ngeen gëm ak mbir mi dafa mel ni dafa wuute de." Léegi soo leen waxee loolu, dañ naan la: "Yow li nga wax mënta ne." Dañ naan la: "Loolu mënta ne. Maanaam ñun mënuñoo judd ci lii, suñuy baay ak suñuy maam nekkoon ci, nga dem ba léegi nga bëgg ñoo wax nañu lii nii maanaam bokkut ak li nga xam ne mooy dëgg gi. Est-ce que kon du yow yaa am problème? Mais ñun moom li ñu nekk looluy dëgg, parce que ñun lii suñuy baay ak suñuy maam ci lañ newoon." Alors que dëgg duñ ko natt ci li nga xam ne suñuy baay ak suñuy maam ci lañ newoon. Te ku dem ci Alxuraan sax da ngay gis Yàlla di ko wax, di wax yu di wax comme souvent, comme ñenn ñuy wax naan sax comme islam diine naar la. Maam naar yi, comme niñ koy waxee, bi yonent bi di ñëwee, bi yonent bi mu ñëwee di leen woo ci diine Yàlla, ñoom dañ ko doon wax ne ko ñun ci suñu diine maam la ñuy sax. Wax ne wa ida xiila lahum ittabiu ma anzala Allah, ñu ne xaalu bal nattabiu ma alfayna alayhi abaana awalaw kaana abaahum laa yaqiluuna shay'an wala yahtaduun. Ama suñu leen waxee ne leen: "Waaw yéen te ngeen a topp li nga xam ne moom la Yàlla ji wàcce," ñoom li ñuy tontu mooy: "Ñun li ñuy topp mooy li nga xam ne moom la ñu miinee ci suñuy baay." Ça veut dire que luñ judd fekkoon ci suñuy baay, suñuy baay fekkoon ci seeni baay, seeni baay fekkoon ci seeni baay, ñoom loolu la ñuy topp. Ñoom dañuy wax ne loolu lañ topp. Alors que te loolu sax situation la boo xam ne su dee Sénégal réellement demeewul noonu. Parce que Sénégal en réalité, su ngeen xoolee pas-pas yi fi nekk, mooy gëm-gëmu affaire tarixa yi ak tarixa yi fi nekk nii, ni ñu ko gëmee nii, loolu en réalité surtout ci yenn yi nga xam ne soo xoolee ñi ñuy wax ne ñoom ñooy les fondateurs, bi ñu fi bàyyikoo léegi matul sax 100 ans. Da ngay gis ne en réalité loolu nekkul sax lu yàgg. Fi mu toll nii presque soo demee yow ci sa su nit ki su delloo ci baayam, man mi par exemple, man sama baay la mu newoon ca la baayam newoon, waaye moom baayam la mu mujjee nekk bokkut ak la baayam moom newoon. Donc da ngay gis ne bëriwaane fi koo xam ne danaa la ñun suñ bàyyi ci lii lañ newoon nangam nangam, te su demee ci benn maamam wala ñaari maamam du fa fekk loolu. Wala nga gis koo xam ne sax moom daa fekkoon baayam nekk ci leneen, mu juddu am ay mouvement yu xew, comme am na ci loo xam ne ñun am na lu ñu ci xam, parce que soo nekkee ci yenn famille yoo xam ne ci cosaan dañoo nekkoon ci yenn kuréel yi, di nga gis ne dafa am benn jamono boo xam ne dañoo dem ba benn jamono nga gis nit ñu bari ñëw di dugg ci détail, maa ñu ñëw di dugg ci mbir yooyu. Mais avant ñun bi ñuy nekk xale par exemple, ñun bi ñuy nekk xale par exemple, comme li ñuy wax tarixa murid, ñun quartier bañ dëkkoon, kër ya fa nekkoon ay murid dañ ko doon compter. Mais biñ demee ba ci année 90 yi, am yenn mouvement yi commencé di ubbeeku, ci li mbir yooyu commencé di dolleeku. Mais avant ñun ñiñ xamoon sax nga xam ne ci loolu lañ nekkoon, presque ñëpp ay nit lañ ñoo xam ne seeni baay ak seeni maam ñoo ca newoon. Nga xam ne ñun suñuy baay ak suñuy maam ñoo ca newoon, ñañ ca xamoon it seeni baay ak seeni maam ñoo ca newoon. Mais comme ginnaaw gi yi nga xam ne am na, ñun bi ñuy nekk xale loolu presque bëriwul woon. Par la suite nag la xeet yooyu commencé di am, di yaatu, di ubbeeku ba yegg si fi nga xam ne fii la yegg si tey. Donc mbir yi suñu waxee ne tey ngeen a topp li Yàlla ji wàcce, ñu ne ñun li ñuy topp mooy li nga xam ne moom lañ fekk. Ki après da nga koy posé waat dipraka maam, comme ñu léegi ñu ne ñun li ñuy topp mooy li nga xam ne moom lañ miinee suñuy baay. Yàlla lu mu ci teg, donte seen baay xelu wuñ woon te gindeeku wuñ woon, muy donte seen baay conscient wuñ woon te gindeeku wuñ woon. Parce que par exemple nit mën na topp dara te fekk ne loolu moom day jàpp ne looluy dëgg, te fekk ne loolu bokkut ak mbir mi. Dara may wax ne nit ki mën nañ ko tromper de bonne foi.
Da ngay gis nit koo xam ne day am pas-pas, amu bëgg, bëgg góorgóorlu, bëgg lu baax, nangoo sonn ci lu baax, te fekk na loolu mu topp dëgg-dëgg bokkut ak li Yàlla jàngaleel boppam. Te moom day jàpp ne li mu nekk looluy dëgg. Te loolu man mii di wax jaar naa ci, nekk ci dara jàpp ne lii mooy dëgg, nga di ci sonn, lañ ca digle nga di ko doxee comme noonu, di dox ci benn orthodoxie bi, dem ba Yàlla dimbale nga dem ba xam ne lii ak la mu jàngale du benn. Léegi nag problème bi nag fi muy nekk mooy dellu bi. Ñu ci bari dañuy am problème mu dellu ginnaaw. Te comme li Pape Malle wax, foofu la solo si nekk. Maanaam nit ki nga xam ne ëllëg, maanaam ku dee yow ak sa bàmmeel la, ëllëg kenn ku ci ne li Yàlla wax, wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati farda. Kenn ku ci ne sooy dem sa kanamu borom, yow kenn képp yaay dem. Ñu wax na wala xad jitumuna furaada kama xalaqnaakum awwala marra. Waaw, ñi nga xam ne maanaam dinañ ñëw kenn kenn comme ni nga xam ne noonu la ñu bindee woon ci yoon wu njëkk. Kon donc am na ci loo xam ne moom wax dëgg Yàlla du problème quoi, du problème. Mais macha Allah, sant Yàlla. Fadal, gars yi ñëw fii di wax yenn wax yi, da nga leen di muté. Ñun taluñ loolu la, ñun li Yàlla wax la ñuy wax. Ñoom daanaka affaire ay kuréel ak ay parparloo ak nangam nangam ak xeeti, ñun loolu taluñ ko. Ñun li ñuy ñor mooy wax li Yàlla wax. Nit ñi kenn ku ci ne yaa libre sa libre bopp, demal nga vérifier. Soo demee gis loola, yow ak Yàlla la. Soo ko gisul, yow ak Yàlla la. Mais l'essentiel, ñun li ñuy wax, lu ñu wax li Yàlla wax la ñuy indi teg ko, ku dem vérifier ko, la ca topp yow la sa diggante ak sa borom. Koo xam ne nag par exemple dafa bokk ci ay kuréel ñuy wax Yàlla di wax A, ñoom ñuy wax W, nga ñëw naan Yàlla A la wax, ñu naan la yow waxoo dëgg. Wax dëgg Yàlla, ñooñu lu nit mën ci ñoom tous, nit mënu ci ñoom tous. Nañ leen bàyyi ak seen doxalin rek. Macha Allah, Pape Malick.
Tey da nga amoon thème spécifique? Su fekkee amoon thème spécifique comme ça après.
Waaw, non, am naa. Su ma waxee thème spécifique, ah, ça veut dire que man am na ci loo xam ne xam naa fan yi sax après dinaa ci wax incha Allah, ci yoo xam ne xëy na maa ngi koy seetlu fii ci réew mi ci yenn yi. Mais dafa am benn affaire boo xam ne dama koy seetlu, mooy loo xam ne dafa am benn affaire boo xam ne sax bëgg naa ci wax. Xam nga fan yi am na benn mbir mu fu amoon ci benn or xam benn ONG wala benn organisation boo xam ne souvent dañuy gis su dara xewee ñu génn ne dañuy porter plainte ay nit wala nangam, ndax xëy na dañoo sol ay tenues yoo xam ne ci ñoom c'est pas décent, wala des fois ñuy wax ay lu mel ni ay allusions sexuelles, ñuy génn dañuy porter plainte. Souvent duñ ko def fépp, ah, duñ ko defee fépp, day mel ni dañuy tànn ceeb ci yenn détails yi. Damay wax nit ñi ne leen faaw ñu bàyyi xel benn mbir. Am na ci loo xam ne ñi koy def dañ koy def au nom de la religion. Maanaam diine Yàlla moo ko jàngaleel boppam. Yàlla mi ko jàngale, li mu tëral comme ay règle tëral na ko ba pare. Ay nit, damay wax ne su fekkee dañoo wax ne, Lamine maa ngi lay nuyu lu baree bari, su fekkee dañoo wax ne dañuy xeexal Yàlla, loolu sax laa desee comprendre, xeexal Yàlla. Su fekkee dañuy wax ne dañuy xeexal Yàlla, nañu fexe ba yem fi leen Yàlla yemloo. Nit munoo di wax ne dangay xeexal Yàlla di jéggi fi la Yàlla yemloo, wala sax di bëgg a yem nit ñi fu leen Yàlla yemut, wala boog di bëgg a tàbbi ci nit ñi foo xam ne Yàlla da leen koo bàyyee. Yàlla forcéwul kenn ci diine. Li mu wax mooy la ikraha fi diin xadd tabayyana rushdu min al ghayyi. Maanaam diine forcé amu ci. Njub gi leer na, réer gi leer na. La ca topp nag question de choix la. Nit ki su taamoo njub, ca njub ga lay ne. Nit ki su taamoo ak dëng, ca dëng te nga lay ne. Fi mu toll nii bëriwaana yuy xew ci réew mi, am na ci ñoo xam ne amuñ ci soxla ba keroog àdduna tukki duñ ci am benn soxla. Waaye yow, ay nit ñu nekk ci seeni kuréel wala boog ay nit ñu nekk ci seeni ruq di def seeni def yoo xam ne fañ koy defee ay nit ñoo xam ne looloo leen ñor ñoo fa dem. Yow nga ne yow loolu ñoru la, ngay dem du luññatu loolu ngir ñëw bëgg ko indi ci pénc mi. Wax yooyu même su doon waxu safaanit, su yaatoo yaa ko yaatal.
Te Yàlla dafa wax benn wax: inna alladina yuhibbuuna an tachia alfahishatu fi alladina amanu lahum adabun alim fi dunya wal axira wallahu yaalamu wa antum la taalamun. Xam nga ay jamono bi ñuy wax ci affaire borom, maanaam borom ñaari tur yi, damay wax ne loolu ñun bi ñuy nekk xale daa nga gis diw ñu naan kii nangam la, mais ñun boobu xalaatuñu woon sax ñooñu réellement lan mooy seen pratique. Ñun pour ñun rek góor la boo xam ne day efféminé wu wala nangam wala nangam, pour ñun fa la yemoon. Mais léegi jeunes yu bari am na ci loo xam ne suñ ko xamee, li tax ñu xam ko mooy gars yi nga xam ne dañuy ñëw naan dañuy wut a défendre lenn li, ñoom ñooy indi mbir yooyu, indi ko ci pénc mi ba xale yeeg ñëpp jot ci, ba képp ku mën a doon ci ñoom ñu commencé di bàyyi xel loolu ak di ko xam. Nga xam ne ñenn ñi sax mën nañoo dem ba ci di ko essayer. Ñenn ñi sax maa fësal gi ngeen di fësal ñenn ñi nga xam ne dañuy tuddoo loolu, ñu dem ba ñeneen dañuy jëlee fit ci loolu ba ñoom it ñuy génn di fësal seen bopp ci loolu. Te ku xool léegi TikTok bi di nga ko gis, ñaata góor ngay gis ñuy jigéen jigéen lu di efféminé wu ba mu ëpp, di yor benn xeetu waxin bi, yor benn xeetu doxalin bi. Su fekkoon ne bàyyi nañ leen ca seen ruq ak ña nga xam ne looloo leen ñor, ñoom ñu nekk fa, ñi nga xam ne leneen leen ñor, ñoom ñu nekk ca leneen, konoon problème du am. Waaye yow nit ku defu concert, ña concert ñor ñoo fa dem, man mii concert ñoruma. Su fekkoon ne kenn génnul ne diw la mu wax wala diw la mu def, mën naa ko sax bañ a yëg. Keneen ak keneen ak keneen mën na koo bañ a yëg. Mais ñoom ñooy génn di tasaare ñaawteef ci ñi nga xam ne dañoo gëm. Te Yàlla loolu wax: inna alladina yuhibbuuna an tachia alfahishatu fi alladina amanu lahum azabun alim fi dunya wal axira wallahu yaalamu wa antum la taalamun. Yàlla mu ne gaa yi nga xam ne dañoo bëgg tasaare ñaawteef ci ñi nga xam ne dañoo gëm, ñooñu dinañu am mbugal mu metti ci àdduna ak ci àllaaxira. Yàlla mu ne moom moo xam te yéen xamu leen. Kon nit day ñëw taxaw ne moom day xeexal Yàlla, ci biir ñëw taxaw googu mu wax ne day taxaw ne day xeexal Yàlla, mu war caa jëlee sax mbugal far, ndax tasaare googu muy tasaare ñaawteef ci biir ñi nga xam ne dañoo gëm. Te ñu ci bari luy waral loolu mooy ñoom seen bopp sax maanaam dañoo xamul li Yàlla jàngale. Ne suñ xamoon ne Yàlla day maanaam dafa wax ne ñi nga xam ne dañuy bëgg di tasaare ñaawteef, ñooñu dinañu am mbugal mu metti ci àdduna ak alaaxira. Ñoom dinañ moytandiku di tasaare ñaawteef ci biir askan wi. Te loolu dañ koy jàppee ngóora, jàppee ko dara, te loolu musiba gu mat sëkk la, di tasaare ñaawteef ci biir société bi. Am na ci loo xam ne nit ñi xamuñ ko woon, am na ci yoo xam ne nit ñi daawuñ ko yëg, te teewul mu ngi fi mës a nekk. Nga koy tasaare, kenn ku ci ne di ci jot, di am lum cay wax. Ah, su ko defee ñu jàpp ne lu ne ngay xoolal fan yi rek kiñ fi kii ci affaire woykat boobu ñëw di wax yu kenn xamut, naan xawma lan ci kaw nangam ci suuf yaa rien. Loolu mooy lan? Ay waxu yooyu mooy lan? Ah, man damay wax ne sax loolu li ci gën a garaaw, wax ma sa cadre, parce que diine lii la ci Yàlla wax, mooy bëgg di tasaare ñaawteef ci ñi nga xam ne dañoo gëm. Mbir mu ci ne kamu ñor moo cay dem. Fi mu toll nii laay bi ñi fi teew nii, alxuraan ak waxtaanee alxuraan moo leen ñor, moo leen fi indi. Lu dul ñi nga xam ne ay ruubeekat la ñoo yenn gaay yi, te loolu taluñ ko wax dëgg Yàlla. Fi mu toll nii am na ca ñoo xam ne maanaam football baa leen ñor, ñu ngi ca. Am na ca ñoo xam ne maanaam concert baa leen ñor, ñu ngi ca. Am na ci ñoo xam ne leneen ak leneen ak leneen moo leen ñor, ñu ngi ca. Waaye da ngay indi loo xam ne ñamu ñor ñoo ca nekk, nga dem génnee ko foofu, tasaare ko ci askan wi ba ñépp léegi jot ci nag, nga bëgg caa nekk rek di wax ba pare jàpp na yow diine ngay xeexal, alors que yow diine moom la mu jàngale mooy yow mbugal mu metti ci àdduna ak alaaxira ngay am. Te Yàlla dalaa santut loolu. Ma Yàlla santu la loolu.
Su fekkee da nga koy def au nom de la société, ndax société bi ñoom ñoo la ko sant, ndax am na ñoo xam ne frange lañ ci société bi te ñoom ñooy dem di ko seetaani, te ñoom loolu déranger wu leen. Su dee ay lu ñuy wax allusion sexuelle, ku dem vidéo 16 mu ngi génnoon octobre 2017, maa ngi ko ca doon wax di wax ne suñ télé yi bëri woon na ca jamono boobu ay animateurs yoo xam ne ci yenn télé yu mag yi dañuy wax di def ay allusion sexuelle yoo xam ne lu soo xam yoo xam ne yu flagrante la, te loolu nit ñi dañ koy dégg, nit ñi dañ koy gis, mais ñii di wax nii kenn du leen ci dégg. Te beneen affaire bi gën a garaaw boo xam ne dama koy faral di wax, damay wax ne maanaam procureur xam na liggéeyam. Nit su fekkee ne yow saa yu dara xewee yow yaay génn ne léegi da ngay am benn taxawaay boo ca am ngir procureur wax ca ba kooku ñu interpeller ko wala ñu convoquer ko. Procureur li jaar yoon ak li jaaru yoon xam na ko. Nit ñi liberté yi nga xam ne moom la leen constitution may, loolu procureur xam na ko. Li leen constitution bi mayul, loolu procureur xam na ko. Benn doxalin bi su amee dafa mel ni procureur moom xamul liggéeyam ba moom moo ko war a fàttali. Ndax duñ bàyyee procureur liggéeyam mu di ko doxal, kenn ku ci ne lay wàllam ñu bàyyee ko ko. Su fekkee ne moom amul dara lu mu def mu xooyee lu mu def, ndax loolu gënul. Nit ñi Yàlla da leen a may liberté de, Yàlla da leen a may liberté. Njub gi leer na, réer gi leer na. Yàlla day wax ne alxaqu min rabbikum fa man shaa fal yuumin wa man shaa fal yakfur. Dëgg ci seen borom lay bàyyi ko, ku mu neex nga gëm, ku mu neex nga weddi. Loolu liberté la, liberté de croire et de ne pas croire. Yàlla da koo may. Yàlla ci boppam dafa wax yonent bi ne ko walaw shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamian afa anta tukrihu nnaasa xatta yakunu muminin. Mu nekk lu doy waar. Yàlla wax yonent bi ne ko su sooboon Yàlla sa borom ñi ci suuf ñépp dañuy gëm, wala yow yaay forcer nit ñi ba ñu gëm. Yonent bi ci boppam sax amul prérogative boobu. Yonent bi ci boppam sax Yàlla joxu ko pouvoir boobu. Yonent bi Yàlla joxu ko prérogative boobu. Yonent bi Yàlla joxu ko pouvoir boobu. Waaye léegi keneen su ñëwee bëgg a yor taxawaay boobu ba pare jàpp ne diine lay xeexal, ku xamul daraay diine rek mooy jàpp ne kooku diine lay xeexal, kooku la muy xeexal du diine. Yàlla mi moom diineem moom su dee islaam la, kooku xamul sax diine ba di ko xeexal, kooku xamul sax diine ba di ko xeexal. Yàlla dafa may nit ñi liberté. Nit ñi liberté bi leen Yàlla may, bu ci kenn wut lenn loo cay wàññi. Dañoo nekk ci benn pays de droit, nekk dans un pays laïque. Am na loo xam ne sax dinaa ko wax, xam nga la laïcité li muy jàngale bokk li ñuy wax liberté de culte. Même soo ñëwee ci Alxuraan loolu la, nit ki gëmal lu la soob. Yonent bi ñam doon waxal ci xul yaa ayyuhal kaafiruun ba mujj naan lakum diinukum waliya diin. Mais loolu lan la? Loolu kay mooy liberté de culte. Yéen seen diine, man sama diine. Nga xam ne am ngeen droit am seen diine dund ko, man it am naa droit am sama diine dund ko, mais waruma leen imposer man sama diine. Moo tax Yàlla li muy wax yonent bi lan la ko moo tax Yàlla lu mu ko wax, fa zakkir innama anta muzakkirun, fàttalil, yow kat doo lu dul ab fàttalikat. Lu mu ko ca tegal, lasta alayhim bi musaytir. Du moom moo war a ñëw di leen forcer wala nangam pour ñu doxee nangam wala pour nangam, déedéet. Di leen forcer ngir ñu gëm wala nangam, déedéet. Wala mu leen di forcer ngir ñu jub, déedéet. Moom du mooy jubal, Yàlla mooy jubal. Yow waxal rek, li ngay wax Ki ci war a jëriñu dana ci jëriñu, ki ci warta jëriñu du ci jëriñu. Macha Allah, Pape Malick, verset boobu la, waaw, surat 10 verset 99. Waaye ku dem ci xul yaa ayyuhal kaafiruun, am na benn wax bu ma neex bu nekk ci Alquran bi wax naan: waxul lilladina laa yuminuuna bil axira i'malu ala makanatikum inna aamiluun wantaziru inna muntaziruun. Yàlla dafa wax ne, dafa wax yonent bi ne ko: waxal ngir ñi nga xam ne gëmuñ bis bu mujj ba, ne leen: waaye nekk leen di jëf ci seeni barab. Soo fi nekkee naan waaw, ñii gëmuñ dara, ñii liñ gëm, ñi dañoo réer, ñii dañoo nii, ñii dañoo lii, waaw, ñii dañoo bon, wala ñii dañoo nàngam wala nàngam, sa yoon newul ci loolu, déedéet. Lii Yàlla di wax moo gën a extrême. Xam nga fi mu toll nii, ñay def loola, soo leen laajoon ndax gëm ngeen Yàlla, dañ naan la waaw. Soo leen laajoon ne gëm ngeen yowmal xiyaam, dañ naan la waaw. Te Yàlla ñi gëmul yowmal xiyaam lay wax ak ñi nga xam ne dañoo weddi la waxoon lakum diinukum walee diine, xul yaa ayyuhal kaafiruun. Fii tamit loolu la wax: wa qul lilladina laa yuminuuna bil axira, waxal ñi nga xam ne gëmuñ bis bu mujj ba, na leen lan? I'malu ala makanatikum inna aamiluun. Jëf leen ci seeni barab, ñun ñu ngi jëf. Wantaziru, xaar leen, inna muntaziruun, ñun ñoo ngi xaar. Affaire bi jarul mbëkkante, jarul nàngam, waaw, ñii dañoo war a tëj seen gémmiñ, ñii dañoo war a nàngam, ñii dañoo war a nàngam. Du foofu mbir mi, du foofu. Nañ nekk ci seen barab di wax la ñuy wax, yéen ngeen nekk ci seen barab di wax li ngeen wax. Fi mu toll nii, live yi ñuy def, àjjuma bu jot ñu ñëw toog def live, ñépp mën cee jëriñu, ñépp mën cee bàyyi xel. Am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi def seeni live, te su ñuy def seen live ci ñun, suñuy la ñun ñiy def live ci ñun lañ koy jëmale, te ñun jëfuñ live di ko jëmale ca ñoom. Ñun dañuy jëf live di fàttali li Yàlla wax. Léegi yow, nit suy wax di fàttali li Yàlla wax, yow ngay wax di wax ca ñay def live di fàttali li Yàlla wax, ña lay déglu, bis bi leen Yàlla nattoo bañ déglu ñii di wax li Yàlla wax di ko fàttali, su yàggee tuuti dootuñ la déglu yow. Ndax la ngay wax ak la ñee di wax dafa nekkul luñ war a nattale, ndax yéen ci ay nit ngeen di wax, ñii ñoom di wax di fàttali Yàlla. Kon ay mbir la yoo xam ne maanaam nit ku am xel tey xelaat dafa war ci moom mu ubbi xelam di bàyyi xel, xam ne nit ñi Yàlla da leen a may liberté. Liberté bu leen Yàlla may, bu leen ko kenn xañ. Ci état la ñu nekk, état bi da leen may liberté, liberté d'expression dafa am. Su fekkee ne liberté booba ëppaluñ ca ba dugg ca lañ warta dugg, lu mën a xew, yoon na mu war a jëflanteeg ñoom du ko jëflanteeg ñoom. Waaye waxtu wuñ ko jéggee, yoon jëflanteeg ñoom. Ndax loolu liggéey procureur la, du liggéey koo xam ne mooy ñëw naan lii c'est pas normal wala lii nangam wala nangam, mel ni procureur moom xamul liggéeyam. Xam naa gars yi ci, xam naa ñi nekk ci TikTok bi, suñ mënee tapoter bu baax, loolu muy def di demander 5 minutes moom la defaat. Su fekkee ne mën nañ tapoter bu baax live bi, moo ñi nekk ci TikTok bi, même ñi nekk ci YouTube bi ak Facebook bi yëpp, suñ koy aimé day tax ñu baree bari dinañ ko mën a gis ba mën cee jëriñu, te loolu day nekk lu ci am solo lool. Kon da ngay gis ne mbir yi Yàlla moom ca dëgg-dëgg mbir yi lam ca war a wax moom wax na ko. Léegi nag jafe-jafe bi fan la nekk? Mooy nit ñi ñoom seen bopp ñu bañ a xam exactement naka lañ war a doxalee ci mbir yi leen lu ci ne. Waaye nañ xam ne Ñooñu mel ni dañoo bëgg a taxaw taxawaayu police, wala bëgg a taxaw taxawaayu gendarmerie, wala bëgg a taxaw taxawaayu procureur, ba pare léegi bëgg a jàppee loolu diine. Nañ xam ne loolu du diine. Diine moom, Yàlla li muy wax da koy wax, la muy wax ku mu gëm la concerné, maanaam ku gëm, maanaam ku ko gëm moom la concerné. Nit ki nag su gëmee te gëm gi di dëgg ca moom, la ko boromam wax day jug jëm ca, la ko boromam tere da koy sori. Waaye su fekkee nit ki moom moo taamoo def mbir te nam ko soobee, ndax xëy na moom ca loolu la, moom loolu la tànnal boppam ne ca loolu la war a yëngu, loolu am na liberté bi. Doomu aadama bu mu mën a doon, bu mën a ñëw ne da koy wut a xañ, warta am. Loolu warta am. Te lii gis naa ne réew mi ci boppam, ñi ko jiite, lii war nañ ci bàyyi xel, war a bañ ay nit di entraver nit ñi ci liberté yi nga xam ne amal nañ ko seen bopp, tànnal ko seen bopp. Kon am na ci doxalin yoo xam ne kenn ku mën a doon ci ñun war nga ko bàyyi xel. Ñi nga xam ne it ñoom ñoo koy def war nañ koo bàyyi xel te xam ne loolu du daraay diine. Kon wax dëgg Yàlla, macha Allah, kon wax dëgg Yàlla, macha Allah, am na ci doxalin yoo xam ne moom loolu nekkul loo xam ne lu rafet la. Maanaam la nit ñi di def daal, loolu ñoom la seen diggante, la nit ñi di def ñoom la seen diggante ak seen borom. Léegi nag lu mën a xew, léegi nag lu mën a xew, comme la ñuy def ñoom la seen diggante ak seen borom, nañ leen bàyyi ak seen borom. Waxtu wuñ jëfee loo xam ne dafa jéggi yoon, ña nga xam ne ñoom la ñu dénk yoon, ñoom su boobaa lañ ca war a def danañ ko def. Waaye nag di jéem a dox diggante nit ñi ak seen liberté bi leen Yàlla may, ba pare bëgg koo jàppee diine, loolu moom ku xam diine du ko def. Ñaawteef yi nit ñi di def it, ñu di ko jàppee ñaawteef ci lu mu mën a doon, ay nit ñëw di ko def ba pare jàpp ne Yàlla la ñuy liggéeyal, te xamuñ ne Yàlla dafa wax ne ñi nga xam ne dañoo bëgg di tasaare ñaawteef ci ñi nga xam ne dañoo gëm, ñooñu dinañu am mbugal mu metti ci àdduna ak ci àllaaxira. Yàlla mu ne moom xam na te yéen xamu leen. Kon lii ay détails la, ay mbir la yoo xam ne kenn ku ci ne war na ko bàyyi xel. Mu nekk rek ay affaires yu doy waar, ndax man ay jamono mos naa ko wax, loolu yàgg na. Dafa am benn nit bu ñu fi mosoon a porter plainte, benn xale bu jigéen la woon. Ñu waxoon ne da doon def soirée privée. May leen déjà bañ ne soirée, te li ma wax yàgg na, bañ waxee ne soirée privée, may leen boobu la wax ja jeex. May leen charia sax mooy li Yàlla jàngalee bopp, wax ma charia yi gaa yi wax noonu, maam li Yàlla yoonal, Yàlla àtte yi mu tëral, maanaam moom charia ki mu gis lay àtte. Nit ki mbir ma gën a ñaaw, jëf ja gën a ñaaw, soo demoon dugg sa néeg di ko def, du diine mooy ñëw di la yëndu wala di la xool wala di làqatu di xool ngir rek bëgg laa àtte. Déedéet. Su dee nag li ñuy wax attentat à la pudeur, loolu mu ngi ci suñuy yoon, loolu mu ngi ci suñuy loi, la ca war a tegu ña yor yoon xam nañ ko, ñoom loolu nañ ko def. Waaye ñii lii di def man day mel ni ñoom dañuy fàttali procureur ci boppam liggéeyam, wala day mel ni ñoom dañ koy xamal liggéeyam, te loolu jaaduwul. Nit ñi Yàlla da leen a may liberté, liberté bi leen Yàlla may bu leen ko kenn xañ, li feeg jéggiwuñ yoon. Suñ jéggee yoon nag, yoon lam ca war a def dana ko def. Loolu mooy li am solo. Waaye nit ki su ko neexee mu gëm lu ko soob, loolu mbiram la diggante moom ak boromam. Loolu mbiram la diggante moom ak boromam. Wax naa fi ne, wax naa ko ay yoon, fàttali naa ko ay yoon, nee naa kenn du dem ci Alxuraan fekk Yàlla tëral benn àtte ci jëf joo xam ne jigéen, ci jëf joo xam ne diggante Yàlla ak, maanaam diggante jaam bi ak boromam képp la. Xam nga da ngeen di ñëw ci yenn jàngale lu mel ne ahlu sunna wal jamaa, nga dégg ñuy wax naan maanaam ku toog 3 fan julli woo te nangamoo dañ laa war a rey. Loolu kenn du ko fekk ci Alxuraan, du jàngaleem Yàlla. Même li ngeen dégg ñu naan koor, ku toog benn fan dog te tey ko da ngay woor, da ngay woor man nuntu sooy fay da ngay fooy ma da ngay fay 2 weer. Loolu wérul, kenn du ko fekk ci Alxuraan, parce que loo xam ne la diggante nit ki ak boromam la, Yàlla du ci tëral benn àtte. Lu jëm ci julli noonu la, lu jëm ci koor noonu la.
Lépp loo xam ne diggante jaam bi ak boromam képp la, Yàlla du ca tëral benn àtte. Ku dem ci Alxuraan doo fa indi benn àtte bu Yàlla tëral ci situation bu ni mel. Amul, ça n'existe pas. Yi ngeen ciy dégg yépp ay nit a ko jàngale. Yi ngeen ciy dégg yépp ay nit a ko jàngale, mais du njàngaleem Yàlla. Moo tax faaw nit ñi di bàyyiwaat xel, rawatina ñuy dem ci njàngaleem Yàlla di ko bàyyi xel, di dem ci Alxuraan di ko bàyyi xel, di ko jàngat. Suñ demee ci Alxuraan di ko bàyyi xel, di ko jàngat rek, ñoom dinañ xam dëgg-dëgg lan la Yàlla jàngaleel boppam. Te su boobaa, su fekkee ne dëgg ñor na leen wala njub ñor leen, ñoom dinañ xam dëgg-dëgg mbir mu ne fan lañ ca war a yem. Lii nag mbir la moo xam ne man mii sax, comme Yàlla dafa dogal fan yi yitte yi ñoo xaw a bari, mais bëggoon naa cee def ab jàngat ngir nit ñi rek xam ne nit ñi Yàlla da leen may liberté. Liberté bi leen Yàlla may, bu leen ko kenn xañ. Suñuy defee loo xam ne nag dafa jéggi yoon, ña yor yoon xam nañ seen liggéey, kenn du leen ko jàngal. Ñoom su boobaa la leen war ñu def ko ca. Waaye am na ci yoo xam ne caaxaan mënu koo weesu. Te rawatina yow may wax na sax da ngay def lii ngir xeexal diine, yow la ngay def mbugal nga cay jële yow, parce que loolu la Yàlla wax. Ndax ay tasaare ñaawteef la ñuy def. Fii bëri na fi ay yoo xam ne bu njëkk ba nit ñi xamuñ ko woon, te xool leen léegi ni mel ci jamono bi. Xool leen léegi internet bi, lu mel ni TikTok bi, maa ngeen gis des fois ay nit ñoo xam ne fii ci Sénégal, maanaam di yor ay doxalin yoo xam ne di ko fësal. Loolu bu njëkk ba daanaka kenn daaw ko gis, ndax ñu bari sañuñ ko woon. Mais tax na léegi ba ñu bari découvrir yenn détails, même ñu daan jëf yenn yi dañ ko daan nëbb. Nit ñi daan bëgg a fësal yenn yi, am na ci yoo xam bu njëkk ba kenn xalaatu ko woon fësal. Mais biñ commencé di wax ci yenn yi, presque loolu moo tax mbir mi dem ba mel nii mu mel. Moo tax bari na ci loo xam ne dafa war nit ñi bàyyiwaat ko xel. Parce que am na ci yoo xam ne wax dëgg Yàlla kenn xamul lu mu doon, kenn xamul lu mu doon. Te dañ koy def jàpp ne wax dëgg Yàlla, jàpp ne loolu mbiru diine la. Loolu dara boolewu ko diine. Diine Yàlla tënkul nit ñi tënkin woowu. Loolu du diine, loolu dara boolewu ko diine. Waaye diine joo xam ne tiital nit ñi, maanaam ay soo deewee ay jaan yaag jiit ya, malaaka yaay ñëw di la dóori molde, ay maam suuf sa dana la tànc ba meew ma nga nàmpoon ba nga nekkee liir danga ko génne, yëf yoo xam ne kenn xamut lu mu doon, moom la gaay di jàngal. Te yoo xam ne koo ci laaj lii ngay wax nii fu ko Yàlla wax, du la ko mos a wax, ba ba muy dee du la ko wax. Ay yëfu caaxaan yoo xam ne lañuy jàngal nit ñi, di tiital nit ñi, di wax yoo xam ne yow nit fi mu toll nii, nit ñi ragaluñ Yàlla, dee lañ ragal. Da ngay dégg ñu amee jamono daanaa gis ci internet bi di wax naan xaw ma nañu bàyyi xel ñett fanu bàmmeel, ñetti fanu bàmmeel, ñetti fanu bàmmeel lii xew. Yow foofu enveloppe lañ fa denc, lii nii, lii fii nga ko soxlaa ci suuf, ab tenue de travail la, fii nga ko solee ci suuf. Soo fi paree fii ruuga day génn, enveloppe bay des, dañ koy jëlaat delloo ci suuf. Loolu képp la de. Waaye fii la ñuy nekk naan ay ñetti fanu bàmmeel, ay nii nangam, wax yoo xam ne kenn xamul lu mu doon, kenn xamul lu mu doon, ngir rek bëgg a maam tiital nit ñi. Maanaam li ñuy wax, maanaam nit ñi sóorutuñ sax seen diggante ak seen borom, waaye lañ leen di wax ci bàmmeel la ñuy bàyyi xel. Sóoruñ sax seen diggante ak seen borom, lañ leen di wax ci bàmmeel, ay ñetti fanu bàmmeel, Munkar ak Nakiir, ak Munkar ak Nakiir nañ la koy melalee. Kenn ki bët yi ay étincelle lay génnee, kenn ki bëñ yi lay xaree suuf si. Yoo xam ne sawaay, yoo xam ne jëmut fenn, ñu koy wax nit ñi te du diine, du dara, du dara. Nit ñi dañuy dem ba amuuru Yàlla mënatuñ ko am. Ragal bàmmeel rek la fay xew mooy nekk seen problème. Parce que ñoom dañoo jàpp ne ni ñuy conscient wee nii, su ma yoroon sama mbaaj ji nëppoo ko noonu may étouffé woo, ñoom pour ñoom suñ duggee ci bàmmeel noonu lay demee. Alors que yow bi ngay jël sa mbaaj ji di ko nëppoo, dangaa conscient. Fee nag dangaa dee, la fa nekk du nit, néew la. Nit ñaari ñoo fi ne, ruu ak jëmm. Ñu ne nit su ruu gi demee, Jëmm ja des fa, loolu enveloppe bi la. Loolu dañ koy gas suul. Dafa mel ni yére bii ma sol nii, ma summi ko, lem ko, gas ko suul. Lan lay yëg? Yàlla nee na wa min waraihim barzaxun ila yawmi yubaathun. Mu ngi nekk ci surat 23 verset 100. Nit ñi suñ deewee, la nekk seen ginnaaw ba keroog bis ba ñuy dekki, barzax la. Yàlla waxul day ñëwaat ñu dee comme ñu wax naan su deewee, su nit ñi di dem, maanaam seen tepp tepp tànk yi sax dañ koy dégg. Kan moo fa jugee ñëw nettali ko? Kan? Kan moo dee ñëw nettali ne bi ngeen ma suulee ba pare dem, tepp tepp tànk yi dama koo dégg? Ku ko nettali? Kan moo ko nettali? Kan la? Kan moo dem ñëw nettali loolu? Amul kenn ku ko wax. Yàlla mi nga xam ne moo bind nit ñi, xam li xew ca lépp, Yàlla waxul loolu. Yàlla moom lii la wax: wa min waraihim barzaxun ila yawmi yubaasuun. Li nekk seen ginnaaw ba keroog bis pénc, ba keroog bis ba ñuy dekki, suñ boroom nee na barzax la. Ila yawmi yubaasuun. Soo demee ci suuratu Yaasin, lan lañ wax? Ña weddi ñoo doon wax loolu. Xaalu yaa waylana man baasanaa ila yawmi yubaasuun. Ñoom ñu ne man baasanaa min marxadina. Nga xam ne ña weddi sax ñoom dañoo meloon ni ñuy nelaw ba li xam ne dañuy laaj ana kan moo ñu yee ci suñu nelaw yii. Gaa yi ne la déedéet, yow soo deewee ba ñu suul la, gaa yi balaa ñuy def xawma juróom-ñaari jéego, ruuga dañ koy delloowaat ca jëmm ja ngir malaaka yi war a ñëw laaj la. Ku wax lii? Kan moo wax lu ni mel lii nii? Nañuy waxee Munkar ak Nakiir lu amee noonu doole, amee noonu solo ca ñoom, xanaa loolu Yàlla war na koo mën a jàngale. Macha Allah, hada ma waada arrahmanu wa sadaqa almursalun. Nga xam ne ñoom, nga xam ne dañ leen daan wax comme ñëw bis penc, ñoom ñu ko daan weddi, dañuy dem ba bis booba ñu yee leen ca seen nelaw yañ newoon. Ñoom ñuy laaj ana kan moo leen yee ci seen nelaw yu ñu newoon. Ne ñu naa kon lii mooy li nga xam ne moom la Yàlla dige woon, te ñamu yónni woon dëggaloon ko. Lii de moom la Yàlla di jàngale. Lii la Yàlla di jàngale lii. Waaye fi mu toll nii, ku fi doon mag sax commencé béjjaaw, yaa ngi sóor sa jàkkaarloo ak ñoom Munkar ak Nakiir, di sóor man xolal fi ma jaar, defoon naa nangam, defoon naa nangam, lii moom su ma deewee ak lu mën a xew moom faaw danaa mos. Gis nit ku du koo xam ne dundam daanaka li mu war a am yépp am na ko, mais su màggatoon bay bëgg a dee sax gudd fan rek lay ñaan, ndax buggul dee, ndax lañ ko wax ca ginnaaw dee. Te yii yépp Yàlla waxu ko fenn. Nit ñi suñ leen waxoon li Yàlla wax, day tax ñoom seen bopp ñu bëgg Yàlla. Suñ leen waxoon li Yàlla wax, day tax ñoom seen bopp ñu jox cër Yàlla. Day tax ñu jox Yàlla gëddëm. Lu Yàlla moom duñ ko mës a jox doomu aadama. Te seen dund day nekk lu oyof ci ñoom. Waaye dañuy yàq pas-pasu nit ñi ak Yàlla seen borom. Nga xam ne nit ñi relation bi ñuy am ak Yàlla mooy Yàlla moom kan la ci ñoom, koo xam ne ëllëg moo leen war a àtte, mbugal leen, te mbugal mi sax du ko xaar ba àtte leen. Lii loolu moo gën a grave. Yow naka lañ lay mbugalee te àtteeguñ la? Yawmul xisaab, bis, le jour des comptes, jour ba ñuy régler compte yi, loolu bis penc la. Ñu ne léegi yow dañ lay mbugal ca biir bàmmeel te àtteeguñ la. Kuñ àtteewul nuñ koy mbugale?
Ñu ñëw naan dañuy ñëw ne diw day wax maa nangam maa nangam. Ñun ñëpp, ñun ñi ñëpp loolu la ñu jàngaloon. Mais soo demee ci Alxuraan da ngay fekk ne loolu Yàlla jàngalewu ko. Ay mbir la yoo xam ne ay nit a ñëw tëral ko di ko wax, nit ñi tiit. Nit ñi relation bi ñu war a am ak Yàlla seen borom, connexion bi ñu war a am ak Yàlla seen borom, lépp day pollué wu. Dañuy dem ba gaay yi tamit di ci profiter di leen sonal. Kenn ku ci ne génn naan saar bi soo ko defee nangami yoon danañ la jéggal, kii naan maanaam naafila gi soo ko defee maanaam danañ la nangam, kii naan nangam gi soo ko defee danañ la nangam. Yow léegi la la Yàlla wax dañ la koy teggil, sànnil la ko fële, ñëw tiital la ba nga tiit, ñu ne léegi dañuy indil ay ñaan ak ay affaire ak ay nangam. Pour lan du ngeen wax nit ñi li Yàlla wax? Ñoo xam ne Yàlla da leen a responsabiliser. Lu baax a ngi nii, lu bon a ngi nii. Yàlla jox na la xel, Yàlla jox na la ak gis, jox na la ak dégg. Jëfandikool ñetti moyens yii mu la jox ba mën a ràññee ñaar yii. Soo ko ràññee nag ba noppi, léegi nag noo ca doxee su ëllëgee assumel. Lii da mooy njàngaleem Yàlla lii. Ba diine Yàlla nii képp la demee. Ku ci yar sa doom ci ñun, da ngay ñëw na ko lii dama la koo tere, dégg nga? Nga ne waaw. Nga ne ko gis nga lii? Mu ne waaw. Nga ne ko gis nga ko? Mu ne waaw. Mu ne ko lii baaxul, bu ko def. Dégg nga li ma wax? Nga ne waaw, dégg nga ko. Nga ne ko lii sax daa baaxul ndax nangam ak nangam ak nangam, ba mu comprendre. Su ëllëgee su ko defee, comme waxoon nga ko ba pare, soo ñëwee da ngay jëflanteeg moom, ndax da nga naan kii moo ko tey, ndax wax naa ko ba mu leer, gis na, dégg na, wala su ma ñëwee ma avertir ko. Mais ñun duñ def loolu, jàngalee wuñ ñu noonu. Damay wax ne Yàlla da leen a responsabiliser ngir ngeen xam ne li leen di jëriñ ëllëg yéen a koy jëfal seen bopp fii.